Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñëw ci suñu ñaareelu leçon. Leçon bii nag ak bu njëkk ba, li leen différent mooy ñaari mbir rek la. Bu njëkk ba ñaari góor ñoo doon waxtaan, muy Xaalid ak Xalil. Bi nag ku ñu wax Xawla mooy turam, ak ku ñu wax Xadijati moom turam la. Ñoom ñaari tur yi turi jigéen lañ. Kon leçon bi ñaari jigéen ñoo ci dialogue, maanaam ñoo ciy waxtaan. Ñaari jigéen, jigéen nag ak góor bokkuñ ci yenn baat yi. Ni bu ñuy wax ak ñoom duñ bokk, danañ wute tuuti. Mooy feeñ ci leçon bii ak ba ko jiitu, te danañ ko ci feeñal ba mu ràññee ko ci, incha Allah. Kon Xawla dafa ñëw ni assalaamu aleykum, dafa ñëw nuyoo daan ni jàmm Yàlla nekk ci yéen. Xadija daal di fay nuyoo bi ne ko wa aleykumu salaam, yéen itam de jàmm Yàlla nekk ci yéen. Kon Xawla nuyoo na, waaye Xadija fay na ko. Aywa, ñu commencé nag. Xawlatu ne ko ismi, sama tur de Xawla, Xawla la. Gis nga ko, Xawla. Kon dafa la ko wax ne ko man de maa ngi tudd Xawla, waaye dafa wëlbatikuwaat laaj Xadija ne ko mas mu ki. Gis nga ko, mas mu ki, bu dee jigéen ak ki la ñuy wax, noo tudd, mas mu ki la ñuy wax. Bu dee góor a ka lañ koy wax, mas mu ka, noo tudd. Boo kon ci biir waxi arab, boo xoolul mbind mi di dégg arab ni muy waxe, bu jekkee boo doon déglu ab rajo wala ab télé nga dégg ñu ne mas mu ki, xamal ni jigéen lañ ci jublu, wala ñu ne mas mu ka, xamal ni góor lañ ci jublu, wala nga gis fuñ ko bind. Waaw, kon Xawla présenté na boppam, nee na maa ngi tudd Xawla, waaye mu laaj Xadija ne ko mas mu ki. Gis nga kon Xadijatu daal di dikk nag, daan ne ko ismi, sama tur, Xadijatu, Xadija lañ may wax. Waaw, man de maa ngi tudd Xadija. Gis nga ba tey Xawlatu daal ne ko kayfa xaalu ki. Gis nga ko, bu njëkk bañ doon jàngale, bu njëkk ba Xaalid ak Xalil kayfa xaalu ka la woon, ndax lan? Dañuy ñaari góor, waaye fii kon ñaari jigéen la, moo tax kayfa xaalu ki ngay wax. Foo dégg ñu ne kayfa xaalu ki, xamal ni jigéen la ñuy waxal. Waaw, masalan tey ku doon wuyu téléphone di wax ay arab, nga dégg muy jàmmante naan kayfa xaalu ki, xamal ni jigéen lay waxal. Bu ne kayfa xaalu ka, xamal ni góor lay waxal. Kon loolu mooy différent bi. Gis nga ko, Xadijatu dikk daan ne ko bi xayrin, ci jàmm laa nekk, walhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Ba tey Xadija delloo Xawla di wax ak moom ne ko wa kayfa xaalu ki anti, yow itam naka nga, naka sa mbir yow. Gis nga ko, xaalu ki anti, bu dee góor anta lay doon, bu dee jigéen anti. Waaw, kayfa anti, wala nga ni kayfa anta. Waaw, gis nga ko, wa kayfa xaalu ki anti. Waaw, naka sa mbir yow. Waaw, naka sa mbir yow la ko wax. Bu dee góor xaalu ka lay doon, bu dee góor itam anta lay doon. Xawlatu ne ko bi xayrin, ci jàmm, walhamdulilah, sant Yàlla. Kon différent leçon bi ak ba ko jiitu mooy lii rek, xaalu ki anti bi ak xaalu ki gii. Waaw, ndax ay jigéen ñooy wax fii. Asalaamaaleykum.